Na yoon dina ñu nit ñi seen xam-xam màcc ci wàllu yoon nañ wax. En tout cas ñu ngi ci enquête, procédure d'enquête bi.
Xanaa xamoo
Bu fekkoon ne nekk ba duñ ko lancer mandat d'arrêt.
Fenkat professionnel buy wax da nga koy teg dëgg.
Parce que Bilia Binta keroog Mame Mbaye Niang nag, wax dëgg Yàlla, xam nga man li ma si affaire lu si ma xam si am benn sensibilité ba ma ci sawar a wax, c'est que affaire da doon nekk dafa réel, nit ñi dañu ko doon gis. Tey yaa ngi dem ñu boycott, ñu ga dawal sa oto, toj ko, gazé la, photographe patriote ñu dóor ko benn xaw ma bal blanc la, xaw ma loxo bi am problème bañ naan dañ koy amputé. Ousmane Sonko ñu génnee ko, nit ñi di dee fi même jour boobu, su ma jumul deux personnes ou trois dee nañ ci même jour bi ci ngoon gi. Ci même pas une semaine Mame Mbaye Niang toog hôtel Terre bi, ma jaaxaaloo moom nii mu naan këram kudd sax buñ ko fa.
Xanaa déggoo li magi làmb yi wax? Magi làmb yi, xam nga lu ñu wax? Gàcc ak dóor, gàcce daan faj na ko. Am mbër mu nekk di dóor di dóor ni bañ nax ko ne ko nii tëral ko ndànk.
Nguur Yàlla daal moo lu jeex quoi. Rien que pour la mémoire ah. Ci martyrs yi ñi gaañu woon ci juste pour mbir moomu. Warul tax mbir ñu tegaat ko si table bi ñu mu gën a gaawee.
Ousseyn Ndiaye, boo laalee foofu sax dafay daal di nekk point boo xamante ne ni point bu sensible la. Parce que ndaw ñu bari dañaa ñàkk seenu bakkan ci li nga xamante ne ni moom moo di rapport boobu entre IGE et IGF. Par rapport ak Mame Mbaye Niang, li mu taxaw wax ne Ousmane Sonko daf ko daal di diffamer. Diffamer bi mu ko diffamer nag bokk na ci li nga xamante ni tey jii nii moom moo di 29 milliards yu Prodac yooyee nga xamante ne nag ñu ngi doon koy wax daal di ne moom Mame Mbaye Niang daf ko daal di luubal. Coow loolu nga xamante ne nag wax nga ko, ay ndaw ñu bari ñàkk nañ ci seenu ko bakkan. Waaye Ouzin, fi ma bëgg a intervenir rek mooy État du Sénégal dafa am yoon, muy la justice sénégalaise. Le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, ba mu accéder au pouvoir, li mu njëkk a def moom moo di li nga xamante ne nii moom moo di am ndëpp boo xamante ne ñu ngi ko defee ca Diamniadio ngir ñu wax jojjanti li nga xamante ne tey jii nii moom moo di justice bi. Mu daal di nekk ay pouvoir yoo xamante ne nii c'est tellement partagé, muy exécutif, législatif et judiciaire. Puisque nag machine judiciaire bi actuellement nii mu ngi def li nga xamante ne moom moo di liggéeyam, muy traquer ñi nga xamante ne dañaa lekk xaalisu Sénégal, ñu jëlee ko ci ay rapport IGE, IGF, Cour des comptes et OFNAC. Léegi nag ñooñu tey suñu paree dañuy jébbal ki nga xamante ni moom moo di procureur. Procureur moom moo lay woo jëm ak yow ci enquête. Procureur woowagul Mame Mbaye Niang. Ñu def très attention ci li nga xamante ne nii moom moo di mbir mi. Woowagul Mame Mbaye Niang. Mame Mbaye Niang amagul benn interdiction boo xamante ne lalu na ci ndoddam ne ko doo génn ci réew mi. Mu demoon ay vacances fa nga xamante ne moom moo di ca Tugal.
Mais est-ce que yoxosuwul? Parce que yoxosuwul?
Nekkoon fa ak Mën nañ
Parce que pour des mesures conservatoires moo tax gars yi même am même sans notification ñun ñëpp dañu leen téye ah. Boo xoolee Abdoulaye Seydou Sow ak kii, est-ce que jàppoon ni jamono boobu bu ko fekkoon dina génn?
Xam nga loolu xam nga loolu lu Récent la. Ay ñoom Abdoulaye Seydou Sow ñu tere leen pour ñu voyager, lu récent la. Mais Mame Mbaye Niang ba mu voyager ak léegi ça fait 2 mois avant ñuy egsi ci lii. Kon moom amagul woon loo xamante ne tegu na ci ndoddam lu ko tënk tere Tere ka voyager mooy li ma la wax, amagul lu ko tënk.
Loolu décision bi wàccagul woon quoi.
Li ko tënk mooy dara jógeegul ci kaw ci wàllub yoon Daa di ne ko mënagoo génn Sénégal.
ndogal.
C'est un citoyen sénégalais boo xamante ne am na libre circulation, moom ak njabootam ak ñëpp, dem ay vacances am. Wax nga ko sànq ci say biiri kàddu, moom dafa dem fi nga xamante ne nii moom moo di ci fameem, muy ca Maroc. Mu am kóllëreem gu dox digganteem ak président Macky Sall, rawatina soxnay Macky Sall muy Marème Faye Sall. Am na plein de droit mu dem seeti ji leen. Mais su fekkente ni am na conseil bu may jox Mame Mbaye Niang, dafa yàgg di xeex pour li nga xamante ni moom moo di dignité am. Wax naa ko fi, Mame Mbaye Niang, un journaliste toog na fii def émission ba pare mu yónnee la citation directe, toppee la diffamation. Mame Mbaye Niang ablante na fi ak yoon ak suñu ay naataango journaliste ba tëj leen ci li nga xamante ni moom moo di kaso bi. Te heure boo ko waxee mu daal ne la sama dignité ak sama honneur. Mais nag dignité ak honneur gi muy bàkkoo fii la ñu ko soxlaa, parce que dafa am ay ndomba tànk yoo xamante ni dañ ko takkaloon du temps de Macky Sall. Joxoon nañ ko fi ministère bu ne, yoroon na fi jeunesse, yoroon na fi culture, yoroon na fi li nga xamante ne moom moo di wàllum tourisme. Ginnaaw loolu yëpp ay bànqaas la woon ñu jox ko ko. Tey Mame Mbaye Niang dafa am loo xamante ne dafa tegu ci ndoddam, muy ab rapport. Rapport booboo ko war a mën a tënk ba mu dellu si Sénégal, ñu jël rapport bi jébbal ko procureur, ba procureur woo ko enquête. Bu ko procureur ne setal naa la ci mbir mi, ñu xam ne setal na ko. Bu ko procureur ne Ousmane Sonko mii lam doon lay wax ci rapport bi, lii lépp Dëgg la, ana koppar ga? Mu ne koppar gaa ngi nii. Wala koppar gi nee naa ko dindex lekk, su boobaa ñu ne ko kaay nga fay wala nga dem nungu seen. Sur ce, ma def benn entre parenthèse. Ousseyn Ndiaye, Sénégal soo fi téewee ab détenu, yaa koy dundal, yaa yor li nga xamante ne nii moom moo di ab sécurité.
1000 francs.
Yaa yor léppam. Xam nga lu tax nga yor léppam? Mooy bu feebaree yaa koy faj, yaa koy jox mu lekk, yaa koy jox mu naan, yaa koy jox ndox mu sangu, yaa koy taalal li nga xamante ne nii moom moo di courant, entre autres. Mais loolu doon yëpp, c'est des dépenses de plus. Lan moo war a mën a tax ñii sàcc ñu tourner di leen tëj ci kaso bi? Bu fekkente ni am na ñoo xamante ni pare nañ pour fay, mooy suñu sujet bi ñu doon waxtaanee léegi, nañu fay koppar gi, moo gën ñuy feesal li nga xamante ne moom moo di situation carcérale bi, parce que ku wax suñu prison yi xam ne pléthore moo fa nekk. Mame Mbaye Niang na dellu si fii ci diwaanu Sénégal, déglu procureur de la République. Bu fekkente ni procureur notifié na ko li nga xamante ne moom moo di contrôle judiciaire boo xamante ne du génn ci réew mi, te koppar googu noonu mu wax ana fan la ko dugal, man je suis pour. Mais pour le moment am na nag libre circulation wam, nañ ko ko nangu, c'est un citoyen sénégalais. Mais moom mi yàgg a taxaw di wax honneur ak dignité, na ko loolu téye ci réewum Sénégal, mu setal lool ba mu set, te suñu milliards yi ku sàcc na nga delloo.
Saa Wolof, xam nga comme ñu naan pour laver son honneur, est-ce que jàppoon ni dafa war a ñëw toog, d'autant plus que Ousmane Sonko bi ñu tegoon këram 55 jours sans notification, Abdoulaye Seydi Sow bii ñu téye aéroport AIBD, ci ab point de presse wala sax émission bu ma seetaanoon, moom nee na procureur bu waxee ni Ousmane Sonko nañu ko barricade, nañu ko téye, am na ay raison. Ñu ne ko lan moo tax amul notification? Mu ne non, am na ay raison. Même fait bi moom moo ñëwaat. Ndax tu penses que Mame Mbaye Niang dafa war a ñëw au moins toog pour wan Sénégalais ni voilà, je suis là?
Non, day wane ne bu ñëwul, day wane ne la mu waxoon du dëgg rek. Mooy Laver son Son honneur.
Bu ñëwul. Son honneur.
Booy raxas, loo koy raxase? Ndox mu set ak saabu. Bu dee amoo ndox mu set nag, mu taq ripp ngay kii, du jar loolu, da ngay daw rek. Jarul sangu. Bu la wóoree ne yow ndox mi ngay sangoo moo gën a salte sa yaram bi kay. Loolu la. Léegi nag yow li amoon mooy rapport amut. Kooku ne la rapport am na, moom sax mu waxoon ko, ñu jékki-jékki ne amut. Côté lapsus IGE, IGF. Parce que dem Mimi Touré gi nii ak kii, xam nga procès diffamation nan lay mel? Mooy procès Mansour Faye ak Mimi Touré.
Mimi Touré.
Même bi nga yeggee ci li ngay wax, li nga doon tax a jóg, IGE la doon wax. Alors Cour des comptes la. Biñ ko laajee ne ko yow li nga wax, mu ne par lapsus la. Loolu dañ ciy tenir compte. Li ci yokk bi ñu xool mu nekk ci rapport bi. Mu dem yoonam, mais fait intention bi, xam nga lan la woon? Barrer la route quelqu'un. Yaakaaroon nga ne tey mën nga koo baare, far nga ñëw lii nii sax moo dàq. Ñaan benn am ñaar mooy wax ci projet bi dugg ci loxo yi président Diomaye mi ñu fal. Pal gi la mu yéene woon Ousmane Sonko. Li nga nit di wax naan lu ma la yéene yàlla naa ci jiitu.
Naa ci jiitu.
Loolu ci Diomaye nga koy gënee. Mais bu dee Mame Mbaye Niang, man jaralu ma wax dëgg yàlla am sonn ci trop di ci attardé wu. Mbir mi mooy dem na. Soit mu ñëw ñu àtte ko, mais man dama jàpp ne ñëw gi moom, ah, bu ñëwee dana ma bett de. Wala xanaa nga xam ne kon danañ wax ak réew ma mu nekkal ba mujj
Xam naa dañuy jël Belia, ban gis nga ci am balaa ñuy dem ci dernier point bi di Pape Djibril Fall.
Waaw Ouzin, yaakaar naa ni comme ak ministre bu mu mënti doon rek, bu dee yoon tënkagu la, waxaguñ la ni def nga wala ñëwal nga rek.